Indi leen Indi ko ne.
Thiam, waaw. Borom Ngaye.
Waaw.
Ay Cheikh Thiam Ngaye.
Na ngeen def?
Sant bu baax. Namoon naa la.
Ah, maa la raw Fall.
Na ngeen def?
Ñu ngi sant bu baax.
Alhamdulilah.
Alhamdulilah.
C'est ça.
Alhamdulilah.
Ku leen yónni?
Waaw, ñun de sëñ Sidi Gisa Diop Baye Fall moo ñu yónni.
Yokk Cheikh, yokk Cheikh Sidi.
Sëñ Cheikh.
Sëñ Moussa Mbar kat Sëñ Moussa Mbar nee na.
Sidi Gisa Diop.
Ba ma ko seetee keroog. Nee na ku tudd Cheikh, nee na boo dee sëriñ. Nee na waaye nee na waaye doo koy wax ndax jamono bindoo noonu, ndax boo dul sëriñ rek ñu yaakaar ne da ngaa wàññi ci dara yaam dara. Waaye nee na seex moom ci la yëpp yem. Waaw, nee na seex boo nee seex rek ci la martaba yëpp yem nag. Waaw, nee na ci lislaam, nee na seex moom ci la martaba yëpp ci la yem. Waaw, nee na boo yëg ci lislaam bàgg ci seex moom àgg nga fa nga war a àgg. Waaw, kon boog Cheikh Sidi Diop, wax leen Sëriñ Cheikh Sidi Diop kon.
Kii daal mooy jamono bi nga fa mujjee noonu.
Waaw.
Soo ñëw mi ngi la doon wax naan dañuy defar diw.
Waaw.
Léegi kii daanaka mooy saab-saab bi.
Waaw.
Lii jotoon na génn ba mu tuddee ko Chifa yi.
Ak sa.
Moom moo nekk nii daanaka liggéey bi njëkk bi la. Kii nag mooy usine diw bi ñu doon defar. Nga xam ne daanaka gerte gi.
Li mooy Chifa yi.
Mooy Chifa yi, waaw, moom mooy pëndoxu kii bi, saab-saab bi, waaw.
Ah, saab-saab bi.
Waaw.
Ah, Chifa yi de moom xanaa ci mbël bu Chifa yi la ko jële.
Waaw.
Waaw, man amara ibada bi duwaay yatfu bi anil balaay suma ala man aysu masa samar yabra bira fi faasa bi xarab Muhammad tabi bi hakim aska salaami rabbil karim wal ali wa sahbi sawal alaay. Barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ci barke Matu ba Chifa yi. Yàlla ko Yàlla barkeel. Waaw, Yàlla ko Yàlla barkeel. Waaw, ku ci saafarawu ku ne Yàlla na ko Yàlla saafara. Waaw, eggale leen, waaw, ba noppi.
Léegi kii nii diw bi moom laay wax ni daanaka gerte gi moom moo ko bayal boppam. Ci bay bi jéem naa fexe ba diw bi defuñu ci benn engrais. Comme li ñuy wax toujours rek, day bëgg di defar loo xam ne 100% bio lay doon.
Waaw.
Bi mu ko defaree it foofu ca place ba fa la ñu xollee gerte gi. Foofu nag lañ ko def parce que diw bi diw raffiné la, mooy daanaka diw yi gën ci diw yi sax daanaka amatul sax, surtout diw gerte boo xam ne raffiné la, daanaka dafa xaw a jafe lool ci réew mi. Defar nañ ko nag ba Yàlla dogal na àgg na. Mu ne léegi liñ ci njëkk a defar balaa cee kenn jariñoo danañ koy indil yéen. Ngeen bokk ci ñi ko njëkk a jariñu ba pare ñaanal affaire bi kii bi mu am barke woo xam ne ñëpp dañ ci xaj. Ndax nee na comme lu gën la, toujours day xool ñi nga xam ne ñi gën ci moom la mu jéem leen ko yóbbu. Waaw, te diw gerte la boo xam ne daanaka foofu ca place ba lañ ko liggéeyee nii, waaw.
Loolu mooy ci usine ba foofu ma ñëwoon.
Waaw, foofu ci usine ba, waaw.
Daa rey oto.
Fan yii daal ci lañ nekkoon, mu sasoon ni ne ñu balaa màggal bi bëggoon na diw bi ñu mu mën a lool.
Mu tàbb ci liggéey Sëñ Tuubaa.
Waaw, est-ce que léegi lañ koy mën a nañu ak indi la ci xéewal yi. Bu ko defee nga ñaanal ko bu baax a baax a baax. Ba liñ ciy séntu daal ñu am ci lu kawe njortam, incha Allah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Liggéey ci usine bi. Boo def addiya Sëriñ Tuubaa ngir Yàlla defal leen ci barke, Yàlla defal ko ci barke. Liggéey sunu borom indi ci lu dul jaamu ko ak liggéeyam. Waaw, wallay. Wa maa xalaqtu jinna wal insa illaa liya'buduun. Waaw. Ak saa, jërëjëf. Waaw, moom day xanaa kii bi.
Kii yëg na ko yónnee fii ak ci sëriñ bi sax, sëriñ moo ko doon dawalal.
Sëriñ, waaw, sëriñ, waaw, sëriñ, sëriñ, waaw, sëriñ, sëriñ, xàmmee naa ko. Kii sax sufóor la. Bool nañu jox si bool nañu ba tàyyi. Sëriñ waaj bu baax, waaw. Waaw. Sëriñ Fall, jërëjëf, suñu programme. Ana caméra ba, góor. Waaw, jërëjëf. Waaw, kon de xanaa ñu ma ko nuyu bu baax.
Incha Allah.
Yomb sax, xam naa xale yi bu ñu mën a ñëw dañu fekk.
Waaw.
Waa Touba Allemagne TV.
Waaw, dañ fi ñëw, waaw, dañ fi ñëw, fii seen kër la.
Waaw, fii moom sa kër la moom, Sidi si Bassirou moo ko moom.
Waaw.
Man ñu nañu directeur des programmes.
Waaw, am Allemagne TV.
Allemagne TV, waaw.
Waaw, bu ñëwee rek.
Waaw, xam naa bu ñu feebar rek, bu ñu ñëwee rek, bu ñu présenté rek pour ñu fekk ñu yaatu.
Waaw.
Ñu teel leen xaaj.
Waaw, ñu sant bu baax.
Tamit gën ci def ñaan nag.
Waaw.
Parce que fan yii dañu ko piratoon.
Ah, Allemagne TV.
Waaw.
Yaatu na, mën na see jariñ. Li gën mooy nga bàyyee ko yow wut sa xalaat bopp. Waaye maanaam li ñuy wax copier ak
copie collé.
Ak contrefaçon dafay yàgg. Xam nga yonent sallallahu alayhi wasallam sax bëgg Yàlla yónnee, am na ku jóg taxaw ne yonant la te du yonant, kookee taxawoon ne yonant la. Loolu mooy contrefaçon rek. Dafa am na fépp nag. Waaw, foo dem rek da nga koy fekk. Waaw, da nga koy fekk ci biir sëriñ si, fekk ko ci biir homme d'affaires yi, fekk ko fépp fépp nga koy fekk. Waaw, ba ci yi ñuy liggéey nii, yii fi ne soo ko sécurisé wul, benn waaye moom moo jógee fële, moom it daa defar lu mel nii.
Rek.
Waaw, daa defar chifa yi. Waaw, te fekk amul xalaat bi. Léegi fekk ki amoon idée bi, am xalaat bi, nga xam ne moom lam ca xam munu ko jox keneen lu génnewu ko. Yow nga ne xaaral ma jéem koo def, yaa ngi def loo xam ne mënoo def lam xalaat ba noppi, yaa ngi def loo xam ne du àgg ci ni mu ko xalaatee. Léegi soo dee xalaat bi day yàqu.
C'est ça.
Xalaat bi day yàqu.
Waaw, xanaa
Kon nag ñi sant Cheikh Sidi bu baax ak groupe Studio Groupe, di am mbégte ak xol bu sedd ci bis bi nga xam ne mooy bis Serigne Touba bi. Serigne Touba waxoon nañ ko santlee Yàlla, Yàlla boromam. Serigne Touba nag segam nun taalibe yi ak ñu ko doyloo, dañoo jël suñuy jëm wékk ko, doyloo ko. Moom Serigne Touba ci boppam mu demal ba ne lii dama ko bëgg a def, waaye dama bëgg jullit ñi ak taalibe yi defle ma ko. Kon loolu kon ñor na Serigne Touba kon. Ah, maanaam sa kilifa la nga xam ne mënal na la ko te yow mënuloo ko sa bopp, mu dem ba sàgg damaa bëgg na lii yéen ñëpp ngeen jàppale ma ci. Kon loolu ñor na ko, muy sant Yàlla, mooy nañ ko sant la Yàlla, Yàlla borom. Maanaam bisub sant Yàlla moom Sëriñ Tuubaa njëkk a woote ci àdduna bi, bisub sant Yàlla, bisub nañ ma sant la Yàlla. Suñ borom wax ne nañ koy sant, waaye nag bisub nañ ma sant la Yàlla sama borom mi ma bind, loolu kenn ko njëkk a woote ci àdduna mu Sëriñ Tuubaa, te loolu mooy màggal. Loolu nag mooy sabab, mooy cosaanu màggal. Waaw, sëñ bi ko wax màggal ci làmmañam, moo wax sant Yàlla ci làmmañam, moo ko dénkit bokk taal bi yëpp. Kon nag ñu ngi sant sëriñ Sidi, Cheikh Sidi, ci entreprise bi mu taxawal muy Studio Group, mu yëngu ci yu baree bari, dem naa fa visité ko. Muy mën na maa wax comme benn sénégalais boo xam ne damaa dëkk ci réew mi, maanaam façon boobu laay waxee tey. Waaw, nga xam ne sax maanaam nga xam ne tey su ma romboon entreprise su keneen rek, dëkk ak keneen, gis la muy def te ma doon ca seede, wet googu laay waxee. Dégg nga, moom royukaay la. Li nga xam ci moom laay wax de te Yàlla tax. Waaw, royukaay la, borom xalaat yi rafet la, te it ku am xalaat bu gudd la. Waaw, xalaatam gàttul. Waaw, te it ku yaatu mébét la ak yéene. Ñi ngi ñaan nag suñu borom dimbali ko ci loolu. Waaw, yéen ñi nga xam ne nag yéen a ànd ak moom ci liggéey bi, ndax kenn mënul dem sans moom. Ba Yàlla sàkki àdduna ba léegi amul kenn kuy dem ngir boppam. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam li muy baax baax, bu ko Yàlla yónnee da koo boole ak ay saxaaba. Saxaaba yooyu ñoo ko jàppale ci mission ba mission mat rafet na ma rafete. Bi fi saxaaba yi jógee mu boole ko ay xulafaaw, tàmbale ko ci ginnaaw xulafaa yi ba ci nitu Yàlla yi ñu ni wooye ay ñi nga xam ne ñoo ngànk tarixa yi, ngànk diina ji ba fi mu ëgsi tey. Kon loolu lañ ko see jàppale, ginnaaw bu ko Yàlla jàppale ci loolu. Waaye yéen nag, lii Sëriñ Sidi def, defu ko pour boppam, da ko def ngir yéen.
Ngir nun ñi nga xam ne ñooy waa réew mi ak sous-région bi. Waaw, kon nag ñi nga xam ne ñooy waa réew mi ak ñi nga xam ne ñooy sous-région bi ba àgg sax ci tubaab bi, Europe, ñun ñëpp nañ xam ne suñu yëf la, ñu góorgóorlu ci, jàpp si, jàppale ko, xam ne lii suñu yëf la. Waaw, moom lenn nag la ci am, mooy maa taxawal lii rek la ci am, boobu sag la ci am. Waaye yëpp ay ñeneen ñoo ko jëfandikoo. Waaw, bu weesoo pay suñu borom di fay ci loolu, leneen lim ci am mooy lii fu produit bi dugg rek ñu ne diw ko taxawal, loolu la ci am. Waaye ñi ko bu dee saabu man benn la ciy sangu, bu dee yii xëy na li mu si jëfandikoo du bari, bu ci liggéey junni biteel xëy na benn la si jëfandikoo. Waaye kon nag ñu ngi leen sant bu baax, ñu ngi ñaan ci barke Sëñ Tuubaa, ci barke bis bu tedd bii ñuy dëgmal suba ak bisu tey bii ak ba weeru teroo ba léegi ci safar gi xaraj ci yawma sabti raabi safar ak xarata yawma sabti saamin hasar, yooyu yëpp suñ borom may ñu li ci Sëñ Tuubaa fàggu ñu tàbbi ci biir. Di ñaanal Cheikh Amadou Mountakha bi yàgg fi lool te wér. Di ñaanal Sëriñ Amdi Fall mu Sëriñ Modou Mbend di xalifa Maam Serigne Fall, Yàlla yàggal ko te wéral ko. Waaw, noonu lañ koy ñaanale Sëñ Mor Talla Fall mu Sëñ Baye Fall Ndar ak njabootu Sëñ Ablaye Fall Ndar gépp. Di ko ñaanale njabootu Sëñ Modou Ablaye Fall gépp. Waaw, di leen sant bu baax, di leen gërëm. Yàlla nañ ko teewee déwén yu bëri. Barke Cheikh Ibrahima, am naa mbégte lool nag.
Macha Allah, li ngay kàddu.
Waaw, lii moom mbégte la. Waaw, mbégte la de, mbégte bu mag la. Waaw, ndax li société yi dañ daan dégg ci tubaab bi rek, ay di ko jëggaani. Léegi bu demee ba tam ba tey doomu Njaaréem def ko ba noppi, nekk doomu taalibe, nekk doomu yoon wi, nga xam ne lépp ci njàngale Maam Cheikh Fall ci la ak njàngale Serigne Touba ci la sosoo ba agsi fii. Kon nag ñu ngi sant bu baax a baax. Jërë ngeen jëf. Yàlla na Yàlla gunge. Waaw, loolu mooy ñaan gi, Yàlla na Yàlla gunge. Sëñ Bamba. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Rabbana ighfir lana dhunubana warhamna. Barke Maam Cheikh Ibrahima.
Yàgg lool.
Waaw, jërëjëf.